Tey nag ñoo ngi leen bëgg na yaatalal lii di nosteg jant, ñu di ko woowe système solaire, di ko wax ci làkku arab al majmua assamsiya. Système solaire nag, boo ko déggee, moo di ne dënd bi dafa boole li ñuy tudde ay kàmbaar, maanaam dafa fees dell ak ay kàmbaar yu mu toggaloo. Kàmbaar yooyu nag ñu di ko tudde ay galaxies. Moom moo ngi làmboo lis di wax ay jant, te muy mboolem biddiw yi nga xam ne nga leen seen guddi. Mboolem biddiw booy seen nag, dañ lay xamal ni la noonu nga koy gisee noonu ab jant la bu mel ne sunu jant bii ngay seen. Te biddiw boo ci jël bu ci nekk am na ay déele yu koy wër, maanaam ay planètes yu koy wër. Loolu moom lañuy wax nosteg jant, maanaam jant bu ci nekk, maanaam biddiw bu ci nekk am na ay déele yoo xam ni ñoo koy wër. Ci biir wër gën koy wër, mën nañuy wëraat seen bopp. Ñoom ñooñu nag, boo leen boolee ak biddiw ba ñuy wër te muy tudd jant, loolu mooy nosteg jant, ñu di ko tudde système solaire. Balaa ñuy indi yaatal gi ci yow, dañ lay leeralaale lenn ngir mu ubbeeku ci sa bopp. Xëy na bu nu waxee astronomie, di nga xam ni moom càmbar biddiw la, te mooy xam-xam bi saytu ak jàngat mboolem jëmbati kaw yi, muy les corps célestes. Waaye nag am na ca wàll ga beneen xam-xam boo xam ni li ko tax a jóg mooy jàngat biddiw yi, niki ñuy waxe naa biddiw sàngam bu tollee biddiw sàngam, biddiw sàngam bu rawee biddiw sàngam nangam, bis bi dana neex ak at mi dana neex ak yu ni mel. Loolu la ñuy tudde astrologie, wolof di ko wax xam-xamu biddiw, arab yi di ko wax ilmu nujum. Ilmu nujum nag bokkul ak ilmul falak. Ilmul falak ci arab mooy tolloo ak astronomie. Dënd bi nag dafa fees ak ay biir yoo xam ni Yàlla mi ko sàkk rek ko xam, ndax li fi nekk ci ay jant moo ngi nekk ay milliards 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 jant yu kenn mënula lim. Waaye li jant yi di baree bari, milliards milliards diire moo ngi ci kaw, muy ay planètes yu kenn mënula lim ku dul Yàlla. Waaye ni loolu amee itam, noonu la feese dell ak yeneen jëmmati kaw yii di ñuy wax ay déele, yii di ñuy wax ay comète, yii di ñuy wax ay nébuleuse, yii di ñuy tudde ay supernova, te mooy biddiw bi nga xam ne dem na ba ci njeextal dundam. Foofa itam lañuy fekk pax mu ñuul, ñu di ko tudde trou noir, di sababu itam ci daytalu dundu supernova. Yooyu yëpp des na leen ci indil ay leeral. Noonu lañuy fekk itam ndojkat yi, muy ñuy tudde ay astéroïdes ci ay anam yu baree bari. Noonu lañuy fekk itam ñuy tudde diile neen yi, muy les planètes neen, ak yeneen ak yeneen ci biir yi nga xam ne saa su ne ñoo ngi koy feeñal, bu ñu ci boole weer yi nga xam ne ñoom itam ñooy wër lii ñuy tudde diile yi, te muy planètes yi. Nga xam ne diile yi muy planètes yi, ñoom dañuy wër jant yi ci jamono ji nga xam ne jant yi ñoom ñu ngi wër ci seen bopp ci biir kembaar gi nu nekk, muy biir galaxie bi nga xam ni fi la nu nekk. Waaye ci jamono ji nga xam ni diile yi muy planètes yi ñoo ngi wër jant bi, ci jamono jooju ñoom itam seeni weer a ngi leen di wër ci coobare suñu borom, te dara du mbëkk moroom ja lu dul ci nammelu boromam. Ni mu nosoo nag te bari ci kaw ji ba jéggi dayoo, te yow mii nga xam ni yaa ngi ci kaw suuf, nga nekk kenn ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaw, terewul li ngay mën a wëndeelu wëndeelu yàgg sa suuf si nga àndal, taxagul benn yoon nga dal ci beneen déele, maanaam beneen planète. Mboolem li ñu la tuddal nag te mu bari lool, di ay jant ak i weer ak i déele ak i comète ak yi ni mel yu dul yooyu, seen coreeñi dana àgg ci ay milliards milliards at ci lu gaawe ni gaawaayu melax. Maanaam boo xamul loolu, muy vitesse de lumière, muy gaawaayu melax. Ci niral, soo jóge woon fii nu nekk di suuf jëm ci beneen déele ba gën a sori, dañ lay wax ni la boo gaawe woon ni melax, danga naaw di toll ak nangami milliards at ngir door a mën a joti ca boobale déele wala ca boobale barab. Ñu ni la jant bi ni ñu koy seeni nii moo ëpp suuf si fuufi ndolleen bu ëpp ko jéggi dayo, waaye li mu la sori lool moo tax doo xam dayo bi nu mu toll ak riyaayam. Naka noonu yeneen biddiw yi nga gis ci kaw ñoo ëpp sunu jant bi fuufi ndolleen, waaye sori gum la sori moo tax mën nga bañ a xam dayo bi.
Loolu nag bu nu ko waxee dana la jaaxal, nga ni waa ñii di nettali lii, nu nu war a mën a gisee lii, te man su ma xoolee ci kaw duma ko gis. Ñu ni la keeñeeru jant bi, doole gi mu am doole ak ñoom ndaw yi nu ndaw gi nu ndaw, sunu ko nattee ci seen soriwaay ak donte lu ci bari ñuy gën a rëy suuf si fuufi ndolleen te ñoom duñu tàkk. Loolu moo tax nga gis leen du yomb, waaye am na ay jumtukaay yu luñutukaay yiis leen di mën a wëre, lu mel ni ki ay télescope ak télescope yi gën a ngand. Niki noonu itam ay ndaraan ñu di ko tudde ay satellite, naka noonu ay satellite yoo xam ne dañ leen di yóbbu en mission, ñu dem ci diir yi gën a kawe, ci diir yi gën a sori, nekk ay jumtukaay yu nu xaralaal def ci moom gaawaay bu yànj. Ñu di la xamal itam ne saa soo xamee ni ñoo ngi jàngat li jëm ci diir yi, lënkaloo gi dox seen diggante ak ngel ma jaww ji, loolu ñu li ñu tudde ndoj xew muy astronomie. Sunu jant bi nag ni mu réye nii ak ni nu la wax ne la noon la nosoo ak yeneeni déele ak weer li koy wër ci ay déele àgg nañu ci 8 ginnaaw ba nu ko jëlee ci 9 ngir benn bu ñu ci xàjji, maanaam benn bu ñu ci génne ci ni moom kat dafa ndaw lool. Bu dee nag mboolem weer yi nga xam ne ñooy wër ànd ak yile déele mu yile planète, dañuy wax ni àgg nañ ci 214. Noonu itam lees ci fekk ci googale noste juróomi déele neen, maa la ñuy tuddee cinq planètes neen, ak juróom-ñeenti weer, maanaam ñoom seen juróom-ñeenti weer. Ñoom planète neen yooyu ñuy déele neen yi, ñoom dañoo am seeni weeri bopp, bokkuñu nag ak déele yi nga xam ne moom lan la gaaral ni te muy 8 ginnaaw bi ñu ko juróomee ñett xàjj ca benn, ginnaaw bi ñu ko jëlee ci 9 xàjj ca benn. Ci nii itam ay milliards yi jëmmati ndaw, ay milliards yi petit corps de ay ndoj kaw ak déele yu ndaw ñu di ko tudde planète mineure ak ay comète, naka noonu ay pëndi nekk gi mooy li ñu tudde poussière cosmique, ñoom ñépp dañuy fees dell lees di tudde nosteg sunu jant bii. Fan la nosteg sunu jant bii féete ci biir dënd bi? Nosteg sunu jant bi mu ngi féete ci kembar gi ñuy tudde Voie lactée, mu féete fa ñuy tudde Bras d'Orion. Moom nosteg sunu jant bi itam ma nga sampe ci digg kembar gi kàmbar gi di Voie lactée ci luy day ne 8000 parsec, maanaam 8 kilo PC, ñu di ko gam-gamle ci 26 100 années lumière. Ci la wër loola des na ko mën a déexal ci yaatuwaay 225 jàpp 250 millions ci ay at. Jant bi nga xam ne moo koy naatal ak leeral dana yàbbi ay kàttan yuy juddoo ci duggante ak ay mbëjjantaan yu ndoxalu hélium, fusion nucléaire de l'hydrogène en hélium. Suñu ko dee natt dooree déele yi gën a sori jàpp yi gën a jege, dañ koy séddale ci ñaari pàcc di ko tuddee nosteg jant gu biir ak gu bitti, muy système solaire interne et système solaire externe. Nosteg jant gu biir gi moom lañuy tuddee système solaire interne ci nasaraan. Déele yi ci nekk nag ñoom lañuy tuddee déele yu xeere yi, muy planète tellurique interne, te ñooy ñeent yi di Mercure, Vénus ak suuf ak Mars, muy la Terre ak Mars. Naka noonu wërug ndombak ay ndoj kaw, muy ceinture d'astéroïdes yu làmboo ay jëmmantaan yu xeer, naka noonu ay déele yu neen, muy ay déelantaan lu mel ni ki Ceres. Yeneen ñeent yi toppante waat ginnaaw bi mooy yi nekk ci nosteg jant gu biti gi, ñu di ko tudde système solaire externe, te ñooy yu ngand yi nga xam ne dañoo nekk yu gile, muy les planètes gigantesques gazeuses. Ñaar yi ñooy Jupiter ak Saturne. Ñoom lay ñooy les deux gigantesques gazeuses, muy ñaari déele yu ngand yu giire yi. Seen ginnaaw yeneen ñaar toppaat na ca, muy ñaar yu glacé yi, muy les deux planètes gigantes de glace, te ñooy Uranus ak Neptune. Uranus, Neptune. Ñoom nag lu ëpp ci li nu làmbool daa nekk lu woyof niki ndox, làmboone itam ay ammoniac ak lees di wax méthane. Mbir yi nga xam ni daa wër Neptune, ñu di ko tudde ay transneptunien ci français, moo ngi nekk genn wëru ndomba ñu di ko tudde Kuiper, mu toggaloo ci ay xeeti dammiti glace. Ni noonu lañuy amee ay déelantaan, muy ay planète neen yu glacé yoo xam ni dañuy dajaloo ci transneptunien boobu. Diis na leen tudde nag ay plutoïde. Pluton nag nekkoon benn déele boo xam ni moom lañ jàppe woon niki juróom-ñeenteelu déele, waaye ñu mujjee ko ci génne ngir ni ab dayoom muyu ko mu mën a bokk ci déele yu mag yi, waaye dañ ko jàppe niki ab déelantaan niki Haumea, Makemake ak Eris. Terewul nag am na ci yenn ci waroom xam-xami càmbar biddiw yi ñu koy layal ni lu tax ñu war ko ci mën a génn te mu làmboo jagle yi yeneen déele yi làmboo ci di wër jant bi ci anam gu nosu. L'hélipause mooy daytalu xëcc gi, muy magnétique bu noste jant bi, mu yore melow layu. Góogale xëcc nag mooy xëcc mboolem jëmm ji nga xam ni wër na jant bi, maanaam mboolem déele yi nga xam ne ñoo ngi wër jant bi, ngir ñu bañ a rëcc di tàbbi ci meneen kéew wala beneen bayal. Loolu nga xam ne mooy xëcc bi moo leen di téye ba ñuy mën a wëndeelu niki ak buum goo takk ci aw xeer, jël xeer wi di ko wëndeel mu di la wër. Liy tax xeer wi du rëcc mooy buum gi nga ci takk. Buum googu nag mooy taxaw taxawaayu xëcc bi ñu di ko tuddee magnétique. Niki nga xam ni noonu la jant bi def ak suuf si nu nekk, noonu itam la suuf si def ak sunu weer wi. Ginnaaw bi nga xam ni weer waa ngi koy wër, moom muy wër jant bi, moom suuf si dafa làmboo benn xëcc boo xam ne mooy tax weer wi du ko rëcc. Noonu la làmboo itam xëcc bi, xëcc bi dinu téye nun ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci kaw suuf si. Mboolem déele yu noste jant bi daanaka mën na ni ñoom ñépp dañuy làmboo ay weer. Am na ci yoo xam ni ñoo gën a sax a rëy Mercure, lu mel ni ki Ganymède ak Titane, waaye ndegam dañuy wër ay déele moo tax dañ leen di natt, dañ leen di wàññaale ci weer yi, waaye duñ leen wàññaale ci déele yi, ndax déele yi dañ koy wàññi yi nga xam ne ñoom ñuy wër jant bi. Xeetu poussière ak ay bekkantaan ñoo wër itam déele bii di Saturne di wëru ndomba. Mboolem xeeti déele yi itam bu ci nekk ñoo ngi lu tudde turu benn xërëm ci li ñuy tuddee mythologie romaine, ba mu des suuf si, moom mi nga xam ne mooy benn déele bi doomu aadama mën a dëkk, mooy benn déele bi nga xam ne làmboo na 71% ci xeetu ndox moo xam ne yolnde la.
Marées sont la résultante de trois interactions principales.
Mu nekk itam benn déele bi nga xam ni moo gën a mànd xew ci wàllu njuux, wàllu yëgoor muy température, wàllu climat ak ci wàll yépp ngir mën a taataan dund. Moom sunu noseg jant bii li mu làmboo ci ay déele mooy yii, te bu ci nekk itam dañuy wax ne ñoo ngi ko jox aw tur woo xam ne mbaaw mu ngi bawoo ci benn ci xërëm yu saarom ya woon wala ci déesse ya ci li ñuy tuddee mythologie romaine. Ñoom nag ñooy Mercure, Vénus ak suuf muy la Terre, Mars, Jupiter ak Saturne, Uranus, Neptune. Pluton nag moo nekkoon juróom-ñeenteel bi, ñu génne ko ci ngir ni dañ ni dafa tuuti ba ëpp, ñu boole ko ci planète nen yi muy déelantaan yi. Waaye nag terewut am na ay woroomi xam-xam yu koy layal ci ni wareesu ko ci mën a génne, ndax jagoona ay jagle yu ko war a mën a boole ci nosteg bili jant niki yeneen déele yi. Neptune mooy juróom-ñetteelu déele bi gën a sori jant bi. Mooy juróomeel ci gën a ngand ginnaaw suuf si. Diamètre am nekk 49 700 kilomètres. Digganteem ak jant bi di 4,5 milliards d'années ci ay kilomètres. Dana def 404 ans ak 88 000 jours ak 88 jours ngir wër jant bi, maanaam am atam. Bisu boppam moo ngi nekk 16 heures 6 minutes, 16 waxtu yu tegal 6 simili. Aw wirgoom di gën a jéng jëm ci bula ngir mbañjaxe yu méthane yi mu làmbool. Yëgooram nekk mooy 228 degré Celsius. Làmboo na 13 weer. Ñoo ngi ko feeñal atum 1846. Ñu tudde ko benn xërëm bu saarom yi woon tudd Neptune. Ci xarfa xuufa yu saarom yi, moom lañu jàppe yàlla ndox mi ak balluwaay yi. Uranus mooy juróom ñaareelu déele ci noste jant bi, mooy ñetteel ci yi gën a rëy ginnaaw Saturne. Moom lañu njëkk a feeñal ci jëfandikoo télescope. Diamètre am nekk 51 800 kilomètres. Digganteem ak jant bi nekk 2 milliards 820 mille kilomètres. Muy wër boppam, maanaam benn bisam nekk 17 waxtu, am atam nekk 84 ans yu tegal 7 fan, muy 7 jours. Mooy 224 Celsius mooy yëgooram, muy température am. Mooy déeli bi gën a sedd ci nosteg sunu jant bi. Ñoo ngi ko tuddee benn xërëm bu saarom ya woon tuddan Uranus. Grec yi di ko wax Uranos.
Jamendo.com.
Saturne mooy juróom benneelu déele bu ñu jëmee ci jant ba, maanaam digganteem ak jant ba. Mooy ñaareel ci gën a ngand ci déele yu nosteg jant bi ginnaaw Jupiter. Mu nekk déele bu ngand di bu gile itam, maanaam planète gazeuse, lamboo genn wërug ndomba bu lamboo ay dogiti glace ak pënd, muy poussière. 120 534 kilomètres mooy diamètre am. Moo gën a rëyee suuf si 9,5 fois ci ngandaay. 1 milliard 427 kilomètres moo nekk digganteem ak jant bi. Dana wër boppam, maanaam bisam dana nekk 10 heures 14 minutes mooy bisam. 29 ans 167 jours ci lay wër jant bi, maanaam mooy menn atam. Ñoo ngi ko tuddee benn xërëm ci xarfa xuufa yu saarom yi woon, muy mythologie romaine bu tuddoon Saturne. Mooy tolloo ci xërëmi grec ya ba tuddoon Cronos. Jupiter mooy juróomeelu déele suñu jëmee ci jant ba. Mooy bi gën a ngand itam ci mboolem déele yi yu sunu noste jant bii. Ay ngelaw yu tàllaloo day ne 600 kilomètres heure danay lëmbaaje boo bële déele. Diamètre am, muy ab xaajaleem, mooy nekk 143 000 kilomètres. Ëpp na suuf si 11 yoon, maanaam suñu jëloon suuf si ful ko 11 yoon mooy door di tolloo ak biiri déele. 778 millions de kilomètres mooy digganteem ak jant bi. Dana def 9,42 heures ngir wër boppam, maanaam benn bisam. Dana def 4365 jours ngir wër jant bi, mooy am atam. Moins 148 degré mooy aw yëgooram, maanaam température am ci ay Celsius. Moom Jupiter itam déele bu gille la, maanaam planète gazeuse. Ñoo ngi ko tuddee benn ci xéréemi saaroom yi woon, ñu di ko tudde fa ñoom yàllay asamaan.
Jamendo.com.
Mars mooy ñeenteelu déele ci nosteg sunu jant bi sunu jëmee ca jant ba. Moom lañu tudde itam déele bu xonq bi. Xonq googu nag moo ngi sababoo ci xumaag gu weñ yi mi làmboo te mu nekk ci suufam. Diamètre am mooy nekk 6792 kilomètres. 228 000 millions de kilomètres moo nekk digganteem ak jant bi. Dana def 24 heures 37 minutes. Loolu mooy benn bisam. Dana def 687 jours ngir wër jant bi. Loolu mooy am atam. Moins 140 degré Celsius mooy température am bi gën a néew. Gën gaa bari nag mën naa dem ba ci 20 Tolluwaay muy 20 degré. Ñoo ngi ko tuddee benn xërëm bu saaroom yi woon bu tudd Mars. Ñu ko doon tuddee xërëm bu xare bi, maanaam seen yàllay xare bi, muy dieu de la guerre. Suuf si mooy ñetteelu tolluwaay bu nu jëmee ci jant ba. Moo ngi nekke nag foo xam ne jegewul jant bi ba mu ëpp, soriw ko itam ba mu ëpp. Yëgooram muy tàngooram ëppul, yéesul, te itam mooy benn déele bi nu xam ci bu doomu aadama mën a dunde dund gu mucc ayib. Ci lees xamagun, moom dong mooy déele bi làmboo lu day nii ci ndox mu yore melow yolnde, ñu di ko tudde liquide. Bu ñu koy xool itam, aw wirgoom day gën a jeng jëm ci bula ngir li muy nataal asamaan si. Li ko wër itam moom suuf si moo ngi nekk benn lëmësu gil di am ngel, ñu di ko tudde jaww, làmboo ci biiram ay gil yu tudd oxygène, di lu am solo ngir dundu doomu aadama bi. Moom lëmës googu nag di lëmësu ngel gi ñu di ko tudde jaww ji te muy atmosphère bi, mooy may nit ñi ñu mën a dund te keeñeeru jant bi du leen lor. Su dul woon ak googale lëmës, keeñeeru jant bi dana lor doomu aadama yi ngir ñaw gi mu ñaw. Digganteem ak jant bi dana àgg ci 150 050 kilomètres. Dana wër boppam ci 24 waxtu yu tegal 56 minutes, muy 24 heures 56 minutes. Dana wër jant bi ci 365 jours, 360 fan yu tegal juróom. Làmboona moom suuf si wenn weer, 12 147 000 kilomètres mooy diamètre.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Vénus mooy ñaareelu déeli bi gën a jege suuf si ci digganteem ak jant bi, sës itam ci bi dox diggante suuf si ak jant bi. Mooy déeli bi gën a tàng itam ci déeli yi. Dana def lu ëpp 470 degré. Moo gën a leer itam ci mboolem déeli yu suuf si, maanaam yu noste jant bi. Déeli bu xeere la itam, maanaam planète tellurique. 12 104 kilomètres mooy diamètre am. 120 108 millions de kilomètres moo nekk digganteem ak jant bi. Dana def 224 jours ngir wër jant bi. Dana def 243 jours ngir wër boppam, maanaam mooy bisam. Ak jagom nag mooy day wër ci sofaanoo ak yeneen diil yi, maanaam yeneen diil yépp dañuy wër jant bi ci wàllu ndeyjoor. Boo doon ni nit la, moom nag mu di ko wër ci wàllu càmmoñ. Nga xam ne fi yeneen diir yi di fenke, moom fa lay soxe, fi yeneen diir yi di sowe itam fi lay fenke. Maanaam yeneen diir yi yépp danoo xàjji jëm wàllu ndeyjoor, moom rekk moo ci xàjji jëm wàllu càmmoñ, di wëri jant bi ci wàllu càmmoñ. Ñoo ngi jële turam ci déesse bu mbëggeel, nobel ak taarub jigéen ci xarfa xuufa wala ma ni mythologie romaine. Bu dee ci déesse grecque, muy tolloo ak Aphrodite. Mercure mooy déele bi gën a jege suuf si, moo gën a ndaw itam ci nosteg sunu jant bi ci déele yi. Déele bu xeere la niki Vénus ak suuf ak Mars. Moo gën a ndawe suuf si 20 yoon. Moo ngi def 57 970 kilomètres digganteem ak jant bi. 4879 kilomètres mooy diamètre am. Dana wër boppam ci 58 fan, maanaam 58 jours mooy benn bisam, mooy am atam. Di wër boppam, maanaam bisam nekk 15 heures 30 minutes. Am atam moo ngi nekk 88 jours. Njuxam yëgooram day soppeeku 120 ba 400 ci tolluwaay ci Celsius. Ñu ngi ko tuddee benn xërëm ci xërëmi saarom ya ñu ko doon tudde yàllay yaxantu gi, mu dieu de commerce.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Jant bi nag mooy jëmmatu kaw bii xoymat, te mboolem juróom ñetti biddiw wala déele yiñ la wax askanoo ci moom muy seenu biddiw. Mu yore melow lu mulum, di jur ay kàttan ak aw tàngoor, naka noonu ceeñeer buy juddoo ci duggante mbëjjantaan, maanaam fission nucléaire. Diamètre am àgg ci 1 million 400 kilomètres, mu ëppe suuf si 110 fois, maanaam bu ñu jëleen ngandaayu suuf si ñu multiplier ko, ñu ful ko 110 fois, ci lay door di tolloo ak jant bi. Yëgooru mboolem noste gi day soppeeku ci ay degré yu wuute, lu gën a kawe 100 ba lu ko gën a yées, ci sababu liggéeyu jant bi ci gën a jige ak gën a sore, naka noonu jagleeni mbindinu déele bi. 15 millions de degrés Celsius mooy température bi nga xam ne moo wër jant bi. Biir jant bi nag, maanaam saal ba, kenn mënu koo gis. Foofa nag la mboolem kattan yi di bawoo. Kattan yooyu nag, tàngoor wi, keeñeer gi mooy bët bayalu kaw bi dem ci mboolem déele yi noste bile jant.
Jamendo.com.